Ziar di leen jox seen wàccuwaay te di leen gërëm vraiment ci sans commentaire yi, di leen wax vraiment Yàlla leen Yàlla fay yiw. Bon, tey nag thème mu tey bi moom wàllum pornographie, wàllum pornographie. Thème bi nag kenn sama abonné daal moom ma ko proposé, si laa ko mujjee vraiment traité quoi. Ndaxte xam ngeen vraiment suñu réew bi moom léegi mooy naka sudul noonu. Léegi da ngay gis vraiment ñu bëri ñu ngi ci réseaux sociaux yi di dugal ay vidéo yu bon, ay vidéo yoo xam ne dañu koy woowee ay vidéo lomotif, te loolu mën naa travailler ci conscience vraiment société bi, mën naa yàq seen xel, te loolu moom lu jar a moytu la quoi. Bon, pornographie nag moom vraiment danger yi si nekk mooy que ne képp koo xam ne mi ngi koy seetaan mi ngi am bakkaar, ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax si Alquran, daf ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen sajj seeni xef te ngeen wattu seeni pëy. Waaw, daf ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ko leen jullit ñu góor ñi nañu sajj seen xef te ñu takk seen tubéy ba mu dëgër. Waaw, mu dem te encore wax ñu jigéen ñi, mu ne nañ ñu sajj seen xef te ñu wattu seeni pëy, bañ a njaaloo. Waaw, bañ a njaaloo, ndaxte bët yi ñu xam ne Borom subhaanahu wa taala daf ñu ko jox, daf ko utal ay rideau. Rideau yi mooy que ne xef yi mooy par exemple boo xoolee loo xam ne vraiment li ko neexul, na nga gëmm, mooy na nga wàcc say rideau. Waaw, ndaxte léeg-léeg da nga gis vraiment góor ñoo xam ne vraiment day jigéen day romb ñi di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mar détail. Waaw, te loolu lépp moom lu xaraam la. Waaw, ndaxte yow góor bi yow benn gis nan la may, jigéen bu romb benn gis nan, même benn gis sax du mënta ñàkk rek, mais ama droit di insister, bi ay insister rek yaa ngi def lu xaraam. Waaw, yow léegi nag naka nag ki nga xam ne moom mi ngi dem si réseaux sociaux di télécharger ay vidéo yoo xam ne ay vidéo porno, vidéo yu bon, gis ñaar ñoo xam ne ñu ngi jotee nga di ko seetaan yow jullit bi, te yow xam nga yow loolu mën naa yàq sa iman, mën na laa jul ay jàngoro yu bëri bëri si wàllu santé encore, ndaxte day dem ba si ak yow da nga am faiblesse sexuelle. Waaw, même boo takkee, par exemple boo tàmmee seetaan vidéo, même boo takkee yow bànneex bi nga war a am, bànneex bi nga war a am booy seeg sa jabar doo ko am. Ndaxte lan? Ndaxte da ngaa tàmm seetaan vidéo yu bon yooyu. Waaw, beneen bi mooy que ne képp koo xam ne mi ngi koy seetaan, à chaque instant moom day bëgg a wéet, day bëgg a wéet, parce que xam ne moom lu muy seetaan li moom mënu ko seetaan en public. Moo tax à chaque instant yow da ngay bëgg wéet, te lu moom lu jar a moytu la. Beneen bi mooy que ne day yàq xol, day yàq ngëm, day dem ba si yàgg yow doo am iman, doo am iman, ndaxte yow vraiment xolu ragal Yàlla bi nga taqwa bi nga war am doo ko am, parce que yow julli bi moom à chaque instant lépp looy jëf da ngaa war a sóoraale ne ma ñaari malaaka yi lépp loo def ñu ngi koy bind, te Borom subhaanahu wa taala mi ngi lay gis, mi ngi la tiim, mi ngi lay gis. Te ëllëg yawmal xiyaam Yàlla nee na ëllëg yawmal xiyaam suuf sax day seede lépp ñu doon def si kaw suuf, lépp ñu doon def si kawam day seede, su cër yi encore day seede, lépp day seede. Kon loolu moom lu jar a moytu la. Beneen bi mooy que ne képp koo xam ne moom mi ngi seetaan vidéo pornographie, bu dee ba si yàgg yow fu mu toll nii mën naa laa sa yaram day dem ay virus, day am ay virus. Par exemple yow jigéen bu la jigéen même ba takkoon jabar, yëg-yëg bi nga war a am yow jigéen bu defee jigéen day mel ni nekk, day mel ni xeer si yow, ndaxte tàmm bi nga tàmm seetaan vidéo yu bon yooyu. Waaw, ndaxte tàmm bi nga seetaan da nga xam ne ay performance yoo xam ne vraiment yu naturel sont des performances yoo xam ne du dëgg quoi. Yow à chaque instant yow bu dem ba si yàgg yow da ngay yaakaar ne vraiment yow loolu moo am. Waaw, kon nag loolu moom vraiment lu jar mooy, ndaxte day yàq ngëm, day yàq pas-pas, day yàq iman, day dem ba si yàgg yow ragal Yàlla moom doo ko am. Subhanallah, yan si Yàlla musal. Waaw, beneen bi mooy que ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñu ay conseils yoo xam ne vraiment da nga ko war a mettre en pratique. Mooy que par ñun jeunes yi, ñun ñi nga xam ne nekk en période de takk jabar, période de vraiment am jabar, buñ demee ba xam ne war nañ takk jabar, mais nan takk, buñ amee nan takk, mais buñ amut nan bëri lu ñuy woor, ndax koor day nekk bouclier, day tax encore doo may, ndaxte koor xam ngeen koor moom nit bu wooree moom am na yu bëri bëri, mais ñu gën a saay-saay même koor bu ñëwee moom vraiment am na yu bëri yu bëri mbir yu bëri yoo xam ne ñoom dañ koy mot, parce que dañoo xam ne lu la koor mënta ànd. Kon lu doon moom lu jar moo la, ndaxte en plus Ibn Abbas doon wax doom yi encore rien que rek pour wan ne vraiment danger yi nekk seetaan vidéo yu bon wala di njaalo, mu ne sama doom bis boo amee 12 ans nang boo bëggee jabar nang ma ko wax, waaw ma takkal la, ndaxte damay bañ Yàlla dindi secret bu dox sa diggante ak moom. Ndax xam ngeen nit moom bu dee ba sa yàgg bàkkaar booy bàkkaar ba bàkkaar ba si yàgg rek, yow bu dee rek yow sa xol day dee. Te am na couple yu sàggan ñoo xam ne vraiment ñi ngi continuer di ko seetaan encore vidéo pornographie, ay couple lan la koy doyee, mais ñi ngi continuer di ko seetaan. Ndaxte lan? Ndaxte de tàmm gun tàmm di seetaan vidéo yu bon yi, bu dem ba si yàgg yow da lay topp tout au long de sa vie, yow sa dund yëpp da lay topp, da lay topp, day dem ba si yàgg day dégg feebar moo raw sa drogue. Kon loolu moom vraiment lu jar a moytu la, lu jar a moytu la. Ndax ne yow julli bi lu mën na laa jur ay gàllankoor, mën na laa jur ay gàllankoor. Tax encore am na benn borom xam-xam bi wax encore mu ne góor boo bu la jigéen rombee nga xool ko yenn xool yi, mu ne na nga xam ne vraiment Yàlla dagg na benn buumu leer ci sa xol. Waaw, kon nag moom vraiment lu jar a moytu la, lu jar a moytu la, ndaxte nan danoo war a muñ. Waaw, ndaxte moom ku bàyyi lu xaraam rek Yàlla jox la lu dagan. Waaw, lu rek daal laa amoon pour indi ko vraiment partager ko yéen quoi. Wasalaam.